Dégg nga, nee na loolu tax bëy dafa war a ànd ak bëy, bu moytuwul maase ak cere.
Waaw, maanaam loo jublu ci loolu sax ba pare yow?
Après ma dégg mu ni bëy bu xaritoog bukki, bu bukki bëggee xaritoog moom na bañ, na fexee na daw, ndax bukki du xaritam, na daw.
Waaw.
Léegi yow loolu yow loo ci déggee yow? Nee na bëy day ànd ak bëy, bu moytuwul maase ak cere. Déglu, déglu fii, déglu fii, déglu, déglu lii, déglu, déglu lii rek. Waaw, nee na gaynde yi sa gaynde ya, bukki nduur sa bukki ya. Nee na ñay day ànd ak i ñay. Nee na ñooñu ñoo bokk jikko. Nee nga kéwél goom tëbee di waxtaan ak doomu jëset. Nee na bis boobu nag ko yaay ji ni ko gëj a gisee ba léegi nii. Loolu yow loo ci déggee yow?
Yàgg naa la ko wax de, nee naa la. Am mbaam bu ŋaaxee am mbaam a koy tontu.
Dëgg la.
Ab xaj bu mbawee ab xaj a koy tontu.
Waaw, loolu dëgg la.
Ak ginaar bu sawee ak ginaar a koy tontu.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la amee fi nit ñi nag. Yàgg naa laa wax fii ne leen ñi war a ànd bu ñu àndee jàmm am.
Dëgg la de.
Yaa ñëwut te ànd bu ñu jéemee ànd ak coonaay am.
Loolu lu wér na.
Kon kenn ku ne xam nga ka nga war a àndal, jéema la ànd ak moom.
Dëgg la.
Dégg nga wax?
Waaw, dégg naa ko de.
Adduna metti wut. Nit da ngay xool sa nawle. Nawle nag du kii am na, kii amut, kii géer la, kii géwal la, kii nangam la.
Waaw.
Nawle mooy ki nga bokkal jikko, bokk ak moom ay xalaat, mu naw loola nga nawloo ko, kooku mooy am nawle.
Kon daal su ma la déggee, maanaam daal ab nawle mooy ki nga xam ne yéen a bokk ay jikko, ñi war a ànd buñ àndee rek coow li jeex.
Képp.
Ñi warta ànd buñ àndee.
Nit ki mënu laa xeeb ba pare ànd ak yow.
Loolu dëgg la.
Waaw, nit ki mënu laa xeeb ba pare, koo xamante ni xeeb na sa xalaat, xeeb na sa juddu, xeeb na sa am-am, xeeb na sa dëkkuwaay, ba pare bëgg a ànd ak yow, moom kay ab geenam nga la lay bëgg a def rek.
Dëgg la. Waa léegi.
Ah.
Beneen question bi ma lay laaj, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Fa nga nekk la xam naa. Léegi nee nga bukki day ànd ak i bukki, ñay war a ànd ak i ñay, xaj war a ànd ak i xaj, mbaam war a ànd ak i xaj mbaam.
Waaw.
Marié yi war a ànd ak ay marié. Léegi célibataire bi ñan lay ànd?
Loolu sama saar, waaye loolu sama gàtt da cee ne. Sama
Laaju ma nag sa gat mu ngi ci de, damay laaj, dama lay laaj.
Néew sama gàtt néew.
Xam nga man damay laaj.
Booy, loolu sama yoon newu ci booy. Ah.
Léegi defal naa loolu soo yoon war na
Jabar yoo xam ne bala nga ko am ku ne wax na.
Dégg nga.
Jabar joo xam ne bala nga ko am buntu kër bu ne toog nga fay jooy. Xam nañ lépp de, danoo waxut rek parce que sëñ Bamba xam nañ lépp. Yow da ngaa ñëw a ñëw ba seen waa kër ne la sëñ bi dimbaloon ngir jëm Sëñ Tuubaa nu may la ko. Xam nañ lépp, lépp xam nañ ko.
Yéen ñi nekk ci live bi, damaa bëgg ngeen partager ma live bi Cheikh Abdou Nougoum Nougoum. Ngeen dem ci madame Nougoum mii, ngeen abonné ci compte, ngeen bind madame Nougoum, da ngeen bind MD Nougoum Nougoum, MDM Nougoum Nougoum, ngeen abonné ci compte am, xaar ko. Ok sëñ bi, man dama lay laaj tey rek laa koy tëj, tey yii laa koy tëj rek.
Sa rajo bi wàññi ko tuuti. Sa rajo bi wàññi ko tuuti.
Leen ko ci commentaire yi, ne leen ko carte d'identité célibataire bi.
Daa foor, wàññi sa rajo bi.
Moom leen ko joxoon te Nougoum dégg delloo na ko gan. Bombardé leen ko Mustaxin saa yi gis naa laa dégg, namm naa la Mustaxin, envoyé ma message, damaa perte sa numéro, sama numéro yëpp laa perte.
Boo fay wàññi rek, fay loo mën.
Bombardé leen ko ci commentaire yi, dañ ko bëgg a wax lu tey. Yàqu na, yàqu na, yàqu na, yàqu na. Beneen maa ngi noonu.
Waaw, wàññi rajo bi.
Day xuloo, day xuloo musique bi ne. Bombardé leen ko ci commentaire yi, dama koy naq.
Nga wàññi ko laa, nga wàññi ko laa, nga wàññi ko.
Gis nga ab célibataire daa métti, xool mu ngay xuloo, mu ngay kaas.
Waaye nga wàññi, nga wàññi.
Lu ne ngay kaas, wàññil rajo bi, wàññil télé bi, añ bi neexut, di ngeen a na ngeen a naajee taal, lépp lay xuloo.
Nga wàññi rajo bi de. Fekkee am nit ñi sonal leen. Nit ñi moom moomu leen.
Waa sëñ bi.
Waaw.
Naka nga dara de, yow loo xuloo?
Sama yaay laay xuloo.
Loo xuloo ma?
Ay Saliou Niang lay déglu.
Waa léegi yow dama lay laaj, yow dèjà yow yaa ngi sa néeg, moom mu ngi ci néegam di déglu, am na droit déglu lu ko neex yow kay.
Daa foor, rajo bi daa foor.
Ah sëñ bi, yow moom naqari nga deret de.
Xaruma deret fenn.
Waa léegi moom question bi ma lay laaj mooy, nee nga bukki day ànd ak i bukki, bëy di ànd ak i bëy, marié yi war a ànd ak ay marié, célibataire yi ñan lan war a àndal? Man dama laa laaj rek, man dama laa laaj rek mbaw.
Waa xanaa ñun ñëpp du ñooy nit.
Man ba léegi waxuma waxi nit de, waxi célibataire laa.
Waa yow ñaata at lañ ànd, man ma am jabar, yow amoo jabar te waxuma la dara.
Mbaw, man waxuma ñaata.
Dama lay wax rek.
Man question moo la posé, man ba léegi néew ma, man ba léegi déggoo.
Déglu, déglu rek.
Yow ba léegi déggoo man la Man dama laa posé question de, ba léegi déggoo.
2021 ba léegi. Man dama lay laaj, man dama lay wax, man dama ne 2021 ba léegi ñi nga ànd, man kañ laa divorcé sama jabar?
Mbaw, da ngaa bëgg indi Gracias mi amor, gracias Pink Lady.
2023.
Man li ma lay laaj ak yow li ngay wax daa bokkul, comme Yàlla ak bàyyi Yàlla. Xaar, xaar rek, xaar Mbaw, xaaral. Temps yi moom da ngaa naqaree waxal moom. Léegi doo déglu sax. Léegi nit day wax yow sax nga koy dagg. Te meloo woon noonu, te pourtant noonu nga yaroo woon de, noonu nga kon, noonu nga kuulee woon, kon woon de. Yow da ngaa kon woon yow. Waxal, waxal, kon woon de.
Wala
Dafa naan rek kon woon de, mais léegi yaa ngi commencé kon moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, parce que yéen a may poussé ba may génne samay jóg.
Waa déet, yow kon nag ma xam ne ko sax ñàkk fay da nga commencé dugg ay nit di la poussé.
Non, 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 xam nga, xaar, xaar papa, xaar papa, dama bëgg nga xam benn affaire.
Déet, déet, déet.
Déglu rek, déglu.
Yow li ma la bëgg a laaj, man mënu ma laa laaj pare nga bëgg maa laaj, Mbaw.
Waaw, su ma la waxee lii, man laajuma la de, dama la am lu ma lay wax, ba ma pare ma tontu la. Daa am lu ma la su ma paree ma tontu la.
Célibataire mbaam xuux.
Léegi bu fekkee da ngeen a bëgg a catégoriser seen bopp, na kenn ku ne jëlu yoonam garaaw. Àndal ak Cheikh Abdou, ma ànd ak ñi ma mën a àndal.
Maanaam boo bëggee dégg dëgg, ñun ko tëgg suñu bopp. Man dama laa posé question, nga jël question bi yóbbu ko sa bopp, indiwaat ko feneen. Dama laa laaj, yow nga bëgg a jël question bi mel ne comme si que yow laa wax. Xam nga dama laa posé question.
Dama ne la, da nga ne Youssou Ndour dane bëy day ànd ak ki bëy.
Waaw.
Xar ànd ak xar. Nag ànd ak nag. Nangam bukki ànd ak Waaw.
ñay. Ñoo bokk jikko.
Waaw.
Léegi ma laaj la yow, nga ma waaw, loolu de yàgg naa la ko wax, nee naa la mbaam day ànd ak mbaam.
Waaw.
Xar de ànd ak xar. Bëy de ànd ak bëy. Ma ne la léegi marié yi, nga ma marié yi di ànd ak marié yi. Ma ne
la léegi marié ak mbaam ak yooyu, loolu ban rapport la jëm? Ay mbaam ak xar ak ab marié comme célibataire.
Question la rek, damay laaj rek, damay laaj rek, amul benn.
Waa léegi ñëpp war a ànd, léegi ñëpp war a ànd.
Waa léegi célibataire kan la war a àndal sérieusement quoi?
Ñëpp la war a àndal.
Kan ak kan la war a àndal?
Ñëpp la war a àndal.
Ñëpp ñan ak ñan?
Ñëpp, ñëpp, képp kuy nit rek.
Ah déet, loolu moom ay caaxaan képp la. Ni képp.
Ndax yow, waa xaaral, waa léegi xaaral, yow ñaataat laa yor soxna?
Waaye yow man question bi yow yaa man mënu ma laa poser question.
Waa léegi question bii nag man tontu naa la.
Man poser ay question yow.
Man tontu naa la, tontu naa la. Nee naa la Ñëpp la war a àndal.
tontu woo ma de. Mbaw, dafa naan.
Ndax léeg-léeg nga gis célibataire boo xamante ni moo gën a sell am xel ab marié, moo ko gën a nekk responsable.
Ba léegi dugguma foofu de, ba léegi dugguma si ay sell Yooyu yëpp dugguma fa.
xel. Waaw, kon tontu naa la de.
Man li ma lay laaj.
Waa léegi lan nga bëgg ma tontu la? Yow daa am loo bëgg nga, yow dafa am loo bëgg ma tontu la ko te duma la ko tontu.
Mais de man bëgguma nga tontu ma li ma bëgg a dégg de.
Waa léegi tontu naa la, nee naa la.
Nga gëm.
Da nga ne ma célibataire ñan la war a àndal? Te loolu nga ma laaj. Célibataire ñan la war a àndal nga ma laaj.
Mosoo tëx, mosuma laa laaj ñaari yoon nga may laajaat di ma laajaat.
Waa célibataire loo ma laaj, loo ma laaj, célibataire ñan la war a àndal?
Wala célibataire ñan la war a àndal? Loolu laa lay laaj, looy mer?
Ñëpp la war a àndal, ñëpp, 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 ñëpp la war a àndal.
Ah, saa yow naqari nga deret de.
Waa tontu naa la léegi, ñëpp la war a àndal.
Waaw, lan moo tax ngay mer léegi di waxtaan ak man ni?
Meru ma de, meru ma de.
Ko woon de, billaahi ko woon.
Meru ma de.
Ah.
Meru ma de.
Ah non, gis naa la da ngaa mer parce que gis naa la nga jël.
Barke borom Tuubaa.
Cheikh Abdou, waa defal naa waaw, yow Cheikh Abdou lan la la def sa waa ji?
Non, non, damaa xam ne addu, damaa xam ne.
Xaar rek, xaar rek, déedéet, wuy ma, da ngay noppi nag, da ngay noppi nag, da ngay noppi parce que sa waa ji fi mu toll nii góorgóorlu na. Ay jamono yaa ko doon wax naan ko boo génnoon prison, boo ñëwoon ba am ku la gàttandu mu neex, waaye sa yaay moo lay gàttandu naan laay sama doom ji, di la defaral ruy, di la jël ndox mu tàng di la sang. Waaye Cheikh Abdou fexe na ba daa mel ne sa wax ji da koo dégg, dem na dugg biir Touba, génn fa ku mel ni kii, bëgguma wax turam, xaw ma nag ndax bëgg na ko, waaye maa ngi koy dégg mu koy wax. Génn ko ba Touba, ñu ko cas téye ko, am na mu def ak moom, te fi mu toll nii lu mu tuddee boppam dina ko def booy bi. Cheikh Abdou nugum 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 dina leen yóot fat sim nekk di nugum nugum. Lu xorom, lu xorom laa lay wax. Waaye léegi yow lan moo tax nga jël vidéo si nugum nugum taf ko si sa compte di wax nugum nugum ay xeer yoo xam ne moom waxu la ko, waxulaa wala dara lu dul dalaa yëgal.
Loolu de.
Yónni man ne la nanga lagg nag lii na nga ko yëgal papa.
Yaa ngi doog a wax wax ji.
Waaw, dalaa yónni.
Cheikh Abdou, Waaw, déglu ma rek.
am na droit yónni la.
Cheikh Abdou fu mu nekk fekk naa ko fa. Bu nekkee ci jàmm fekk naa ko ci jàmm. Bañ ko jàppee police jànnatu muy jooy fekk naa ko mun naa wool ma sama yaay.
Jooyul, jooyul fenn, da nga yàq deram.
Waaw, la doon jooy.
loolu moom yàq der Loolu moom xoolal nii laay def écran bi.
Bàyyi Njëga Gumba la doon jooy.
Waaye xaaral yow barki jéem ba soirée da ngay xaal da ngay nax.
Diglu rek, diglu, da ngay diglu, diglu rek.
Xaar, yow.
Waaw, diglu.
Da ngay
diglu, yow mi war na suñu daa mel nañ laa fay. Daa mel nañ laa fay.
Parce que li ngay def nii, li ngay def nii da ngaa bëgg a xam nga xam ne Cheikh Abdou nekku fi. Moo tax ngay wax li ngay wax ne man xam naa ne bu Cheikh Abdou nekkoon ci live bi li ngay wax doo ko wax.
Waa da ngay xaar.
Doo ñu pare live bi Cheikh Abdou.
Xaar ma, xaar ma wax la, xaar ma wax la.
Dimbali leen ma ngi dem Sëñ Tuubaa.
Kenn du fi yéeg, jërul ngeen naan jël ma live bi, kenn du fi yéeg, yéegu leen, yéegu leen ci live bi.
Yéeg table comprendre leen.
Kenn yéegu fi, kenn yéegu ci live bi. Xool leen fi ngeen dem. Léegi li ma la bëgg a xamal mooy Cheikh Abdou, diglu rek, diglu
moom. Dama lay bàyyi nga wax. Wuy ma, yéen ñi nekk ci commentaire yi, lu ndaw boo leen koy wax mu leen di bloqué. Xol bi moo naqari fi mu toll nii, instant bi loo wax day mer. Te naa leen avertir nag, man du ma bloqué, du ma mité, du ma tëj. Xam leen li ngeen di wax, waaye daal na ngeen xam ne.
Xam naa bu ñu yéegee, xam naa li ñu ma bëgg a wax. Man
Man daal sama yoon nekku ci, man daal sama yoon nekku, man daal man dama leen avertir.
Léegi waa d'accord, waa d'accord, d'accord. Léegi Cheikh Abdou sama waay la, sama waay la. Fu mu nekk fekk naa ko fa. Bu amee bànneex.
Waaw, dem na sax bul mer nag mbaw.
Buy meruma, damay wax
suma xam bu ko defee ñu xam ne.
Ma déglu rek.
Cheikh Abdou, li ma def nii dama koo jiwut quoi, jiwuma ko.
Waaw, déedéet, déedéet.
Cheikh Abdou, yaakaar naa jabar wuru tax mu def ko arme de guerre di ko guerre ak man. Waaye déglu rek, da ngay déglu nag, da ngay Yow loolu waay, déglu
déglu. Dalaa deful dara. nag waay. Déglu, lu tax may déglu? Yow Cheikh Abdou dalaa def dara ba nga bëgg ma déglu? Deful la dara, daa dem tax Toog dala la def.
ngay déglu. Déglu.
Da nga bëri problème.
Waaye doo déglu.
Ah, tey moom du ma la déglu moom. Ah, da nga bëgg daa yomb de. Cheikh Abdou dara la defut, dara rek la ko defut. Daa dem xool ku baax, mënu ko cas, jël ko takk ko si farata ak sunna. Lan nga bëgg ne la laggal nga yëgal ko papa nag, loolu lu mu lay naqare, loolu laa yóbbu.
Waaye bare na.
Ñëwal ba waxee leen naan doon.
Cheikh Abdou dama ko jiwut loolu. Cheikh Abdou bu mu nekkee ci lu ci bànneex dem naa, mu nekk ci naqar ñu jàpp mu dugg fi ci problème jàmbur, wax fi luñ ko wax loo wut, sob ba mel ne pël buy cuub, wax fi luñ ko wax loo wut, ñu jàpp ko police jant muy jooy, ñu sol ko jàllaa bi bu xotteeku.
Tegal socc bi ban pare rek, waaw.
Waaw, ñu sol ko jàllaa bu xotteeku muy jooy, naa ma maam ko dimbali ma ngir Yàlla, naa jëndal ma café ma naan, ah, ma jëndal ko café.
Nu mu la doon waxee jëndal ma café ma naan?
Maam Cheikh, dimbali ma ngir Yàlla, sonn naa, jënd ma café, sama bopp bi day métti, damay miir. Boo paree nga wol ma saa ay waay ay waay dinañ ma defeere. Ma ne ko Cheikh, kenn du la defeere, sama waay nga, dinaa woo commandant. Yaa ngi dégg? Léegi ñu dekk ñu nekk suñuy déem ak suñuy daqaar ak ñëpp, ay cuun bitig ak Baye Jiile ak Ablaye Naar ak ñëpp, ñu fexe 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 ba sa waay ñibbisi ci jàmm. Ma woo ko téléphone, ndokkale ko, ñaanal ko lépp, mu amuk cant, ma sañse sama jasneer bu blanc dem, ñëpp naa maam Cheikh toj na xew mi. Ak seen Fallou Mbacké toj xaw ma, lebal ko teraanga. Cheikh Abdou amul lenn lu muy def lu Yàlla may ko bisub jàmm, mu am jabar. Cheikh Abdou jël ko def ko arme de guerre di ko guerre ak man, di ma vocal naa ma live yi ngay wër di ma fenal, bëgg naa mu dàkk. Sa gënteeg Yàlla damaa mas a fenal Cheikh Abdou yéen. Ba pare naa ma nag, naa ma damaa bëgg nag li ma la yónni nii nga dem lagg waxal ma ko papaat balaa bët a set.
Ah.
Looloo tax nag ba pare loolu doyatu ko mu xëy. Yow sëñ bi, jamono ji nga xam ne àdduna bi nga xam ne daa jeex ba pare, ah, barki démb dong la nit ñi jógee xel comme di liggéeyal sëñ Saliou Mbacke. Armée li bàqee barki démb boo Njaay lañ ko doon nettoyé. Yaay Pokola Balde gaañu ci bis bi, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Cheikh Abdou dem sol lu ñuul di tegantee jël mu ni diit waaye mu sol lu weex.
Soo waaye yow da ngaa bëgg pour indi ay problème de. Xaaral, waaw kay, bu doon laajte faali ngoya ngi nii. Comme nag da ngaa mën a toog ci live bi di wax may défendre, nga naan ma waroo défendre sa bu ñu yéegee ci live bi la nga waxoon na nga ci jaaral. Na nga am sa ci jaar.
Man
Waa xaar rek, xaar rek mbaw.
Ab traiteur man damaa amul lu may waxal man.
Xaaral rek.
Ab traiteur si boobu laa amul lu may waxal man.
Bugguma benn wax.
Si boobu laa amul lu may waxal.
Ma ne na biir gars yi, Cheikh Abdou na biir nag, incha Allah lan ko may lu xorom barki Sëriñ Tuubaa. Sama nawle ngi nii ay jàmm gàmmi barki Alxuraan. Léegi de sama nawle nga moom, barki Sëriñ Tuubaa, sama nawle nga de. Ah, lu neex lu xorom. Ay waa jile luy naaw a neex a sànni, barki Sëriñ Tuubaa. Ay luy naaw a neex a sànni, lawbe neex lawbe de moo neex a jàngale pël lawbe, barki Sëriñ Tuubaa. Kuy yut moo neex a jàngale tifli. Ma ne bukki sa bukki ya, bëy sa bëy ya, ñay sa ñay ya. Day mer rek, gisoo ko, day mer rek ak Sëriñ Tuubaa te kenn def ko dara, kenn def ko dara, dara lañ ko defut.
Lakkal sa semel yi ak sa soble bi moo ngi. Amul gàcce gi, amul gàcce gi. Dëkk bépp yaa ngi di yàq sama der bi naan adduna bi daa jeex ba noppi. Yow adduna bu jeex ba noppi te amoo koy wéttal. Yow boo feebaroon ku ko seen waa kër.
Ba nga feebaree ku ko daan wax seen waa kër.
Moo tax ma jóge ci.
Ba takki kay ay waye nga daan takk, ay waye nga daan takk sa tànk yi bu guddi. Xam ne xam ay waye mbaam nga daan takk sa tànk yi bu guddee boo yëngatoo ñoo xam ne am na ko yëngu ci néeg.
Ndax man nga mën a.
Ay waa ji loolu Looloo neex ay ca ndeyoo mbaa ba Cheikh Abdou ba xam nga benn affaire.
neex. May ndox ma nag.
Mais la ma defaral Nee damaa saf, nee damaa saf.
Fan nga ne nii?
Sama kër soxna laa ne mu may defaral njar mu saf saf.
Lu xoromu.
Yow doomu ak si war nga ñàkk fayda nag. Cim.
Cheikh Abdou yi xolam moo naqari, yow bàyyi ko rek. Dal dal.
Maam Cheikh, photo bi ci ginnaaw xam nga rafet na, photo bi papa def ne oh maam Cheikh oh photo bi.
Non, man kay wax dëgg Yàlla xam naa ne rafet na moom, wa soxoruma ko waaw, mais yow.
Xoolal lii oy.
Oh.
Ay waa ji xoolal ma lii rek.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Cheikh Abdou.
Xoolal ma lii rek.
Waaw.
Sa 1 million yi fi nga ko dugal yàqoo ko, man loolu xam naa ko, man loolu lépp nangu naa ko.
Xoolal ma lii rek.
Sa xaalis bii fi nga ko dugal yàqoo ko, mayuñ la ku mel kuy dox mel ne kuy arrière.
Li ma leer te wóor mooy boo fi takkoon kuy dox mel ne kuy arrière tama du la
Walaay dëgg la, walaay.
Waaye nag maanaam wax ju ñaaw ji ma ci toftal moo mënoon a ñàkk.
Waaye Cheikh Abdou, yow loo ko wax moom Cheikh Abdou lan la la wax loola naqari ba tax yow nga jël.
Pourtant dem na nag, pourtant maam Cheikh, yow lii daan naa la wax rek yow bu Yàlla dogalee bu ñëw ca kër ga nga xam ne maanaam ko tëddal mu tëddal yow mu yow da nga war laa vocal wala nga nekk vidéo pour di la wax noonu dañ lay def loolu dafa def.
Maam yow daa am yeneen yow war a wax te wax goom.
Ak vidéo yi moo ànd ak moom nii la ma ko pour mu yónnee la ko.
Cheikh Abdou doo tax de ah airport bi moo tax grave. Waa Mbaw, Cheikh Abdou lan la la wax loola naqari ba tax ngay mer?
Cheikh Abdou dane ma na ngay bàyyi live yi ngay wër di ma fenal, war na maa wax lool.
Ah déet, yaa doon yàq deram nag ndax ba mu jógee prison ba yaa ko doon wax naan ko.
Ah da doon jooy moom, wax dëgg Yàlla jànnatu moom la mu fa def ma nga fay tegu moom jànnatu ngay moom du ngay Cheikh Abdou gisee mu mel ne cuuc bi yaay ji gaañu.
Barke Alxuraan yàq sama leen, barke Alxuraan yàq sama leen.
Muy jooy, xool billee, xool jàlla bi ñaaw.
Mu naan nan, mu naan nan, nu mu la jooyee?
Jàll xool jàlla xool ma xam nga mbaarum sëñ Abdou Lahad ma ba muy am ja mbaarum sëñ Abdou Lahad ma ba muy nekk jumaa ja.
Waaw.
Maam dongo yi daw yi fa lañ daan fanaan.
Waaw.
Da nga ci daan gis ko sol jàlla bi boo xam ne bu guddee da koy dugal ci wóom yi. Cheikh Abdou noonu laa ko fekk mu def ko ci jàll.
Mu naan nan, mu naan lan, mu naan lan, mu naan lan?
Jël jàlla bi def ko ci wóom yi. Naa maam sax sonn naa de.
Oh,
Naa maam sax sonn naa de.
aywa.
Mbaw, xoolal lii.
Baax na, maam Cheikh, xoolal
Wutal ma café.
Maam Cheikh, xoolal lii.
Dama naan.
Man moom kii wax dëgg Yàlla dama ko buggut a boole ci guerre bi ndax wax dëgg Yàlla man damaa gis ne daal ko yaru la, bugguma ko cee boole daal, man daal soxna si bugguma ko cee.
Ne daa wa géerut ak yow di bu mu jëkkëram moo koy may mu naan nga naan.
Waaye nag moom mooy nangu ñu koy jël di ko.
Waaye kii daa géer aw mi géerut kat kii boo ko xoolee bëñ reegu neex gi xam nga ni géerut.
ñu koy jël di ko guerre Léegi lu tax muy nangu ñu koy jël di ko guerre ak man?
Cheikh Abdou.
Waaw.
Ne ko borom reegu neex yi ak bëñu weex yi kat daa xi géerul di géerul kat da kay may ndox dong mu naan géerul.
Man man de damaa bëgg ngeen xam ne Cheikh Abdou lii mu am man kontaan naa ci.
ndox
Waaye xas yi ma ci xas daal moo mën a ñàkk.
xam naa ne kontaan Mais Cheikh Abdou xasu la nag dane la laggal nga dem wax ko papa. Waaw loolu.
Kii maa ko mag fuuf mu may yónni, kii maa ko mag fuuf mu may yónni.
Déet, jamono ji moom mooy sa.
Mais man boobu jabar gone la.
Waaw loolu moom waaye yooyu yëpp jërul wax sax, ah yooyu yëpp jër da wax, ah adduna moom du ay lu ay xam wax ko.
Yaa ma takk ma jabar maa jógee kaso ba ñu envoyé ma sa vidéo guddi avant maa nelaw, ñu naan ma déglu maam ma dégg nga naan bu ñëwoon fekk jabar ji may ko ndox waaye te ni bu àggee. Ma ne tell rek ne tell ma ne daal.
Cheikh Abdou sa digganteeg Yàlla nag, sa digganteeg Yàlla dem kaso jotul. Ñu waxtaan rek ak diggante Yàlla ko mbokk quoi. Mais Cheikh Abdou dañoo sacrifié man ba muy demi kaso man leer na moo ko def espérer la mu doon wax xamu ci dara, da doon jaxase dog xamul mu ma dara lu rafet bëgg jam jabar doo nga tax mu dem kaso. Ab sacrifice la, féticheur bu mag nga yaa bon.
Man ci Yàlla gudd fan kii neex na.
Kii ab féticheur la, Cheikh Abdou mi ab féticheur bu bon la.
Li nga dem kaso gudd.
Man de bu ma leeree bu ma demee kaso génn am lu mel ni dinaa dem. Ku fi tëddee doomi jàmbur mën a defut dara.
Yo barke Alxuraan ko doo sax nit yow. Non man non.
Cheikh Abdou day wax dëgg man kay wax dëgg Yàlla man boo ma ci ñaawalutoon wala nga dépassé ma ci moom jàmm dong la ni Cheikh.
Waa léegi.
Waa léegi la sax dafa des.
Waa léegi. Léegi la moo tax nga jël vidéo Cheikh Abdou taf ko naan Ablaye Naar waaw lii sa loxo génn si naan Ablaye Naar la si yoonam.
Ab saytaane la.
Ah.
Saytaane dëgg mooy Ablaye Naar.
Ablaye Naar lu mu def?
Nit ki booy ànd ak moom mu bëgg a def yenn yi xam ne bu ko defee it dina am ñu ci xaw a yërëmtalu da nga naa ko bu ko def.
Ah déet Mbaw nag, ah Mbaw nag yow de yaa ngi bëgg a siisu nag.
Waaye Ablaye da bàyyi ko rek te lii tubaay doy na ko liggéey de moom de dina yàgg wax Ablaye Naar. Maa ngi moom a yem dong maa ngi moom képp a yem.
Nga nu mu koy waxee, nu mu koy waxee, nu mu koy waxee nga ne salaamaaleykum.
Ablaye Naar léegi nag léegi da cee génne sant la Ablaye Naar bari Serigne Saliou bi Ablaye Naar bari tappale.
Mais nag papa avant tout d'abord genre ginnaaw bu gars yi nekk laay bi ñu déggee ambiance ma di leen xamal ni maam Cheikh man ak moom umpalante wul, moom sama frère la. Dafay baax gars yi xam ko instant faaw ma neexal ko tuuti nag, mais moom sama gars la quoi. Moom man ak moom sekk nañ ñu bari parce que mën na may waxtaan ak moom loo xam du ma ko waxtaan ak ñu bari parce que nag nit ku bu lépp weesoo nit ku sérieux la, nit ku honnête la tamit. Genre keroog bi ñu ma téyee jaratu bokk na ci ñi fa njëkk te fa la nekk ba yendu fa te jouru gàmmu lañ ma téye nga xam ne activités yi bari na ak yeneen moom ak ñu bari nag ñoo ko fa def, mais comme moom la ñuy wax ci moom genre faaw ma insisté ci.
Te tey boo gisee tey nit def vidéo di wane wala genre, peut-être dina ma ruubi nii jaar ba rek, mais dañ ciy bëgg rek mooy tey ñëpp xam ni Cheikh Abdou ak même bu fekkoon dafa ne ci caaxaan, tey jóge na ci caaxaan, tey mi ngi dugg si farata. Faaw gars yi di dégluwaale leçon morale yi nga xam ne mooy am ci biir comédie bi quoi. Parce que le fait que mu tax ma maag soxna si genre daal ni nangam nangam genre ba ci biir mu ne man sax sama xol seet na ci dèjà mi ngi wane ni Cheikh Abdou day tax.
Abdou càng na.
Loolu xasuma damaa tàgg. En même temps te wax na ni moom ci jëmmi boppam bëgg na ko parce que dem na ndax yaa ngi dégg maanaam Ablaye Naar da ngaa ñàkk fula moom Ablaye Naar dèjà mi ngi wax ne ñoom ñaar des nañ ci. Faaw gars yi di dégluwaale message yi nga xam ne mi ngi jàllale ci biir comédie Mame Cheikh parce que dafa am ay leçon morale yu mu jàllale. Te yow boo koy suivre yow ak moom tey ngeen def yenn live muy malade bi kii mën nga ree ba sonn, mais faaw daf lay convaincre parce que yéen a ngi ne même pas 2 heures temps ngeen taal live plus de mille et quelques personnes di leen suivre, loolu ñu ko mën a am bariwul. Damay wax ne nit ki mën na am abonné yu bari te doo am ay follow yu bari. Abonné aw tur la, du am na nangami abonné, mais tey nga taal live même pas 2 heures de temps lu mat 1000 personnes, junni nit di leen suivre, loolu du ñëpp ko mën a am. Kon tey yéen ñaar seen duo amaana nit ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel, mais bu ngeen doon wax lu ñàkk fayda kenn du leen suivre quand même.
Dëgg la.
Mais mi ngi am comédie di ñaa ngi ree, mais yéen a ngi jàllale ay message yu am solo. Man keroog bi tax gaanee laaj ko message bi ma ko njëkk a wax mooy dama ne ko demal ci papa, dèjà dama ñëw ci yow, xam naa loolu. Demal ci papa genre waxal ma ko dama laa yónni et cetera. Tey bi mu ñëwee bi comédie loolu la jiital, tey yaa ngi nii bi ngay laaj yóbbu ma ko quand même, man dama dugg rek gis ko.
Dèjà.
Kon loolu mooy honnête, loolu baatu honnête la, solidarité tamit mi ngi am seen diggante. Genre loolu tamit dama koy rafetlu di wax gars yi ñun réew ñun ñoo far, on est ensemble. Des fois ñu balagante, ku xamul sax mën na dugg ci commentaire maam Cheikh yaa ngi fii, fekk maam Cheikh li mu def moom Cheikh Abdou waaw ñoo ko quoi, ñoom ñu réeróowuñu.
Ndeysaan, dëgg.
Mais nag bu ma ko waxee loolu moom damay sant papa parce que moom tamit mi ngi nii papa bés ma nag moom mosuñu gisante jaaram mosul am.
Non, yow jàmbaar nga billaahi.
Maa papa mosuñu gisante te wax dëgg Yàlla man nit ku ma apprécier la parce que mosuma gis mu def lu ñàkk fu la wala wax saa bu taal laay ku arnaqué mu bañ ñu def ko ñeneen nit wala ku ñu nax wala genre mu bëgg a yee nit ñi ci lu bare bari, loolu mooy tax mu taal laay kon dafay baax ñuy tagg jàmbaar yi ngir yàmbar yi quoi.
Non, kenn du yow Sëñ Tuubaa.
Waaw, nañuy tagg jàmbaar yi ngir yàmbar yi. En tout cas yéen ñaar seen juróom moom, franchement parler, macha Allah daal, mention spéciale.
Yàlla na Yàlla barkeel barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, di dégg nag bu baax di wax tax ñu moom vendredi la ginnaaw tàkkusaan. Kon maam Cheikh yow da ngay ñëw kër sëñ Modou Mbacke, bu ko defee nga séddale ma guro gi parce que ña fa ne ñëpp dañoo am soxna, ñoom du ma leen mën a yónni parce que mënuñoo ñëw bay takk soxna ñoom ñuy séddale guro gi, mais guro gi tàngal gi moom yow bu séddale rek.
Man Ablaye Naar nag léegi, Ablaye Naar nag.
Non, Ablaye Naar moom, Ablaye Naar wax nga dëgg, Ablaye Naar moom wax nga dëgg, Ablaye Naar waaw, yéen ñaar kon yéen ñaar.
Diop normal nag.
Wax nga dëgg, waaye yéen bari ngeen de, yéen seen bari ngeen de.
Ousseynou ak baayam nag.
Waaw, ñoom ñaar sax dama ne
Xam ne kay na paa ba defoon ci armée lay laay mujj di def rek.
Lu paa bi defoon, lu paa bi defoon, lu paa bi defoon?
Paa ba mu nekkee ci armée li sulub ñëw ñu ne armée li kuñ fi woo da ngay làq.
Ah.
Waaw.
Booy football bal bi dugg ci armée li, benn booy yër rek xool paa bi fi gën a yëpp ne ko bàyyi diw jox ma bal bi rek, paa bi samp dëj ne ko luy loolu. Waaye yow sa baay Modou ne nii paa bi ñëpp la rappel ñëpp. Waaye fi dool nii moom ñëpp lay rappel moom, dinaa xamal TikTok bi ñu amul jabar ñëpp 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 ñi nekk Touba ak li ko wër te amul jabar ñëpp laay wax. Comme feeñ naa moom na ñëpp feeñ.
Picc mu lakk, picc mu lakk si tànk daal day bëgg moroom.
Te sax maa leen tane, ñoom dañoo musta am.
Waaw yow.
Waaw, mat naa bàyyi ko.
Fi ni Cheikh Abdou, yow boo ñëwoon sama kër mën na maa yoon Sëñ Fall mu jënd la ataaya.
Ah, loolu.
Waaye boo ñëwoon sama kër mën na maa sama jabar may la ndox.
Remontada moom amagut. Cheikh Abdou, man ñaari piis tigo ma ñaari piis orange laa taawloo, ñaari ñu góor, Sëñ Fallu ba sëñ sama papa. Waaw, remontada maanaam 3-0 laa leen dóoroon, ngeen nga égaliser 1.
Waaye madame Ndougoum, yow ñu ngi lay ziar. Maa ngi wax gars yi ñu dem abonné ci compte am bi léegi ndax gis naa ko sànq ngeen dugal ko. Daw leen ngeen abonné ci compte madame Ndougoum.
Waaw.
Parce que sànq maa ngi gis sa benn waay dugal ko, xaw ma alaaji la xaw ma ni daw leen ngeen.
Waaw, Alaaji Baara, waaw, Alaaji Baara, waaw.
Waaw, ma dem abonné fa directement. Kon nag yéen maa ngi leen di digal ngeen dem ci compte madame Ndougoum Ndougoum Ndougoum. Da ngeen di bind madame MDM.
BM.
Ndougoum Ndougoum, comme Ndougoum ni mu ko bindee nii noonu la ko bindee.
Waaw.
Ndougoum Ndougoum, ngeen abonné ci compte.
Très bien.
Lépp loolu fa bëgg a jàpp ak loolu fa bëgg a kar ngeen xaar jeex na tàkk.
Si loo leen nekk.
Ah, dana nuyu.
Ça va? Maa ngi si yow.
Wallaay ñu ngi ci jàmm. Maanaam lépp.
Kii si kaw nii amul, kii rek amul jabar, kii si kaw nii borom ceen gi amul jabar. Loolu nag mën naa bàyyi xel ni ngeen nuyoo papa ak ni ngeen nuyoo kee bokk.
Oh, neew nee na am na kersa lool, nee na bi mu gisee ceen gi daa yaakaaroon ne sëñ bi yow ñaar nga yor.
Loolu du say wax moom, loolu moom du say wax, loolu moom du say wax.
Moo ko wax de.
Moo ko wax de.
Moo ko de, moo ko wax.
Yow kay wax dëgg Yàlla xaw ma la, waaye seedeel naa la ak yaru foo nekkul. Man doo xaw sutura, doo wax mag dara nangam daal, doo jàpp mag di ko tontu ba ween ya dikk ca bopp ba. Yàlla la Yàlla defal jàmm, Yàlla na ci taaw ci caat lu bat ci Tuubaa.
Waay waay waay, amin waay.
Góor yow amoo benn problème, bu la kenn soppi nag, bu la kenn dugal ci ay noos, nga may wax loo muurta wax. Bu la kenn dugal ci nga may wax loo muurta wax, ndax boo duggee ci man di nga doon sëkk.
Doo soppi Kay. Waaw.
Waaw, yow man boo duggee ci man di nga doon sëkk, bu la kenn dugal ci man.
Dégg dugg ma ci yow, dugg ci moom.
Oui ma.
Da lay napp rek, da lay napp rek. Asumel kii.
Ngeen seq jàmm.
Ci nappaate dong la ne, li muy wax ni dong la ci am. Waaw, fi mu toll nii xol maanaam day mer rek te kenn defu ko dara. Li muy wax nii yëpp maanaam xolam la topp rek, kenn defu ko dara. Suba ba léegi mu ngi xëy di def ay vidéo, di kaas, di xuloo, lu ne lay def. Sànq avant ngeen a ñëw de xuloo ne fekk man te defuma ko dara. Waaw, comprendre nañ ko rek. Lépp lu mu la wax rek xamal ni xolam moo neexul rek ba jamono.
Wàññi dose bi nag, dégg nga.
Maam Cheikh, faaw nga wàññi nag. Man am benn waaye nee na ma dañ laa fekk ci buntu Auchan bi nga yor almet, looy def ci Auchan bi bu koo taal loolu
Taal taal nday osa bu Auchan bi kay laa noonu. Tey kay sunu waa kër andil naa leen bruit boo xam te defuñ ma dara dara dara. Damay xel di xuloo rek. Waaye daal.
Waa xaru bi nga doon xar ba koo mujjee bàyyi.
Ah.
Jour bi ko Cheikh Abdou, jour bi nga ko yëgalee mu yëgal ma ko. Nee naa dem ci pharmacie yee nii day jënd garab day xaru, mu dem ba foofu jox waa ji.
Waa ji.
Xoolal waa ji Cheikh Abdou, waa ji ni ko oma weccet.
Ak dundu gu neex gi.
Waaw, waa ji ni ko oma weccet te da doon jënd garab de. Waa ji ni ko oma weccet, mu ko oma weccet ko bàyyi.
Ma ne ak dundu gu neex gi.
Ak dundu gu neex.
Ak sama dund gu neex kii ngay wax.
Dégg nga, nee na ñun suñu dund moo neex, ma bosom neexul.
Kay fi ne kay dund gu wereyaan, xam nga dund gu wereyaan.
Dundu gi neex na de.
Ma ne ko ci dégg ko wutal sa xarit bi amul de.
Bu bëggee mu ñëw ma may ko.
Mu ne la.
Nga ne mën na laa may de, nag may neexal rek, jox ma cër rek.
Yow kay Cheikh Abdou, loo bëgg a dégg? Ay wa fair play, fair play maa ko gën a fair play, jëmmi fair play maa ko gën a fair play.
Ndayaw daal nee na mën na laa may te am na xarit yoo xam ni moom.
Tabarkal la.
Waaw, macha Allah.
Ah, nday awa daal yow daal ku baax nga nekk. Xam nga lii la Olof Njaay naan réeroo amut, ñàkk a waxtaan képp am.
Réeroo amul de, da ngaa juum rek.
Amut ba yaa gën ci àddina ak li ci biir.
Dëgg.
Afrique de l'Ouest yaa ci gën.
Ah.
Yow bëggal rek, bëggal rek.
Di bëggal nag duy wax nag, wax dëgg Yàlla.
Bëgg nga.
Ah lay romb nañ foofu.
Bëgg nga tudd, bëgg nga tudd.
Am na lu gën a kawe bëgg.
Muy lan?
Bu amoon kay ma def ko daa am. Yow dëgg Yàlla fa góor Yàlla yi daan àgg, àgg naa fa nag.
Nga ni ay bu la Yàlla joxoon lam la Tambaw.
Dinaa la may, dégg nga.
Ah.
Nga ne bu la Yàlla
Dinaa la jox, am benn problème.
Def ci yitte, waaye li ngay def nii bu mel ne.
Maam Cheikh. Maam Cheikh.
Tàkk-tàkku mboobu waay.
Maam. Ma ne bu la Yàlla joxoon lam la joxoon nooy def?
Barke maam Serap Fall dootuma def la ma defoon.
Loo koy wax nga ne?
Man yaru naa. Maanaam suñu waa kër fii leen defoon seeni déem ak seeni daqaar bu wutal ma jabar. May ball ball di njal ba mu dem.
Ba mel ni taxi.
Ba mu ne fes ne mes.
Dootoo ko def.
Waaye buñ ci àggaatee. Ay buñ ci àggaatee.
Mais dinaa jaamu Yàlla ci yow nag, naa ci seet papa rek. Man su ma coupé dinaa def sama devoir, dinaa wax ak Maawa mu waxtaan ak xarit yi, man ma def le tout pour jox Ndawa sa numéro, jox la numéro, ngeen tënk, mu defal la ak profil, nga xool casting booy yi, nga xool ki nga bëgg, man ma jaamu ci Yàlla.
Man wax dëgg Yàlla jër loolu lépp day indi yàggal. Yow xam nga lu wax doo foo yow fi ne xam en matière de tànn, en matière de tànn bàyyi naa la nga tànn la. Amatuma bëgg, amatuma bañ. Yow maanaam li Sëñ Tuubaa naan, li Sëñ Tuubaa naan
Maa ko dégg ak ma koo dégg.
Maanaam li Sëñ Tuubaa naan sa naf xin bi laa dara.
Njariñ laan dëgg lor.
Mooy sa jëmm ji. Naf xin, naf xin dëgg mooy yow.
Kon ma tànnal la, ma tànnal la.
Defal loo def baax na, loo def ànd na.
Maam di ak dégg wala dégg nga la ma wax, nee na tànn gi bàyyee na ma ko.
Wàllu tànn boo tànnoon ma gis saw tànnin du ma la tànnloo. Dafa nga ne papa ki ma fi bëggoon a may yow.
Waaw.
Gone gi de bi ma papa yónnee vidéo bi muy dox mel ne koy arrière.
Mel na ku ñu téye. Mel na ku ñu téye.
Mel na kuñ may seen rek di dox mel ne kuy dellu ginnaaw. Ma ne kii dañ ko war ralentir wala dañ ko wax vitesse wala mu ne ma nii lay doxee, ma ne ko banaa de.
Man li si reer naan xajaandi.
Man de ñi ma dese comme ñu mel ni kii la rek.
Mu amatul moom kay, loolu dag may nax. Nan koy dab dabal rek. Jeex na takk.
Mais papa, bég naa trop waaye barke alxuraan dama romb rek di xaaral ma dugg.
Maa la gën a bëgg, barke Sëñ Tuubaa. En tout cas daal, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin, barke alxuraan.
Barkeelal sëy bi, defal leen tawfiq.
Amin, barke sëñ
Amiin.
Ak bëtoor yi, seytaane yeeg ñëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Amin.
Waaw kay, nga yem ci Ndey Awa rek, mu nekk benn rek bu baax. Mat.
Loolu moom jaral insister bu baax.
Loolu nag du lu ñuy wax moom. Loolu nag Loolu du waxi dara.
Déet, defal naa ko. Man maay ñaan, seen yoon nekk ci.
Papa, lijjanti
Kon kon léegi yow yaa ñaan, na yow na wax amin, na wax amin mu gaaw.
Amiin.
Waaw kay, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Sa yoon ci la.
Man sama yoon ci amin ji.
Sa yoon ci la.
Ñaan gi sama amin daje am wàll.
Ñun ñaa la ko ñaanal.
Mais waxal amin rek benn.
Yow tamit da ngay wax amiin.
Ah déet, dafa wuy ma, wuy ma. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm tabarkeel leen sëñ bi.
Amiin. Amiin.
Sotti ci ndox mu sedd.
Amiin.
Ngeen am ko, yàlla na leen Yàlla may ngeen taamu ay cheikh nag, loolu rek laa leen di ñaan.
Amiin.
Amin waay, amin, barke alxuraan, kontaan naa trop.
Yàlla na Yàlla defal leen ko, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon ñu déglu maam Cheikh, kon yow.
Waaw.
Bëgg naa ci yéen.
Ah.
Yàlla def jàmm si Abdou.
Ah, léegi léegi waaw.
Maanaam bu Yàlla dogalee ma nekk ci lii ma nekk ba nga àgg ca mbir mooma.
Waaw.
Fasaale ma ci bu wér.
Sam xel dana nekk yow.
Waaw, dina dem ci.
Nga xam ne nam nga ko
Maanaam bu may daloo rek sam xel na ci yow.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, boo nee jëyi sa tànkum ndeyjoor rek. Yow saa waaja maam Cheikh, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Li wax maa ko.
Kontaan, yaa ngi ree, yaa ngi ree, loo xam.
Li wax dama ko xam.
Xam nga ko.
A cam cam. Ay jabar bu doon ab oto nga mën ne aal ma ma xool. Jabar am na jabar yoo xam ne moom bu doon oto bu nuy siiru, bu ma siiroo du ma delloo. Wala naqar la ñëpp waaye.
Essayé rek toog fa.
Toog laay def, du ma delloo.
Def ni yoon Yàlla Idriss def àjjana di xool rek toog fa.
Sax fa dak ba ñu ma ci mbàq bu ñu fi defee rek kay.
Ndeysaan, Cheikh Abdou nag borom baax la, nit ku woyof, ku baax.
Non, sama waay la, sama waay la. Xam nga Cheikh Abdou, Yàlla dafa dogal sama digganteeg moom, bi may demandé sama numéro boobu amaguma 100 000 abonnés, te boobu moom yaakaar naa mi ngi ci 1 million d'abonnés. Nga xam ne Yàlla moo dogal muy ko woyof, mënoon na ne kii sama compte moo gën a siiw compte am, man lañ gën a xam. Mais Cheikh Abdou moo ma envoyé message, billahi wallahi, ne ma: "Maam Cheikh, yow da nga may rey, jox ma sa numéro, damaa bëgg ñoo xamante." Yàlla dogal muy sama mbokkum ouvrier ni nga koy gis nii, kenn dàq ko takk feer ci
Mooy wax loolu, Cheikh Abdou jàmbaar la.
Waaw, daa bëri caaxaan rek. Waaw, jàmbaar dëgg la, wax dëgg Yàlla. Am soxna su baax moom, wax dëgg Yàlla jomb ko, ndax defu fi waxu fi lu ko tee am soxna su baax. Gis nañ fi ñoo xamante ni duñu am soxna su baax ndax kenn nawloowu leen.
Dëgg la.
Voilà, moom defu fi waxu fi, mi ngi nekk ci ay business am, nekk ci sow bis bi di ko lijjanti, di lijjanti ay business am, di jaay, di nekk ci ay dugg ak génne, genre kenn xamalu ko dara daal. Yàlla defal ko jàmm daal.
Amiin, amiin.
Waaw, en tout cas daal, ah, moom daal bu ñuy lim tiktokeur yi Touba yi, bu ñu àggee ci moom duñu rus. Waaw, nit nag moom, wax dëgg Yàlla, sa empreinte yow yaa koy marqué sa bopp, kenn du la ko marqué. Jour bañ ko jàppee, ku dem police nu mu tuddati di nga xam ne Cheikh Abdou nekkutoon ci tappale. Nekkutoon ci koñ bi di sàcc ginaar yi meer yeeg bay wu traîné mu sàcc ko di wer yi ci li wax lu ne mu dugg ci. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar dëgg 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 la.
Macha Allah.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm te boole ko ak soxnaam.
Amiin.
Ah, tañ bañ a déglu défaillant yi.
Non, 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 mooy loolu sax Abdou def loolu da lay sànni xel ni rek, mais xam naa
Sama waay la, nit ku baax, sama waay la, wax dëgg Yàlla. Neewaana lu muy toog lu bari, souvent ñu xëy xaw a déggante, mais xam naa activité yi lay doon. Mais dañuy déggante souvent ci yu bari, wax dëgg Yàlla, dañuy waxtaan ci
Non, man wax dëgg Yàlla moom, man sax mën naa toog lu yàgg du ma ko dégg, ma jeg saa rek message ma baa ma bind moo xam ne nit ku oyof la quoi, te bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk mu ni papa xawma ko, mosuma gis, mosuma koo gis. Ku nekk da dugg du dem quoi.
Non, nit ku
day jeg saa rek envoyé message nii ñu waxtaan benn temps.
Nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Bu ko defee daal na ma nit ñi xaar, bu neexee Yàlla bisu Cheikh dinaa ci kolu kolu gu doy.
Lu xorom.
Xam nga man sañ si dama ko miin.
Gars yi xamuñu loolu, xamuñu loolu, ndax liggéey bi, xam nga parfois dama leen di wax, nee naa leen gars yi amuñu temps solo parce que liggéey bi.
Non, billaay papa, dañoo amul temps solo, mais mën nañoo solo, xam nañ ñu sol, xam nañ ñu jàpp. Waaw, dinañ solo, bis bi suñu bis la, dinañ solo.
Lu xorom Sëñ Tuubaa.
Sëñ Bamba daan solo. Na ngeen ma ñaanal daal complète Cheikh Abdou bi balaa ràpp rek ma wot baneen man.
Waaw.
Ki nag ko dëgg Yàlla, su ma leen wanee bëgguma jabar damay fen.
Ah, mbaw bëgg nga.
Billahi bëgg naa. Maanaam takku Cheikh Abdou gii dama soññat soññ goo xam ne Ndax man maa nekkoon fii nan kon boo jógee prison da nga fa waroon na fekk jabar kii lu kenn xam wax ju ne wax ko. Ndax Yàlla far Yàlla dogal mu am jabar. Maanaam nag damaa xamul nag moom dem jabar day tax am dem prison day tax am jabar.
Addi mu dugg ci loolu mbaw mu dugg ci dem prison ndax day tax am
Bàyyi ma diffamé fi nit rek.
Addi bul diffamé kenn, yow xam naa li ma wax mbaw.
Yéeg ma fi kaso bi.
Xaar rek, xaar rek, bul dem kaso. Kaso moom Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Yàlla baax na.
Waaw, laay fi sax du ñàkk.
Abdou nag ku mën a nattale la imit Cheikh Abdou Ngaaka.
Waaw.
Gis nga fi mu ko dàkk.
Léegi nag loolu foofu laa bëgg a ñëw parce que léegi am na ñoo xam ne dañoo jël xale yi Touba ak waa Touba rek daan ne Touba dara am fa. Xoolal la fa génne, xoolal lii naturel, xeesalul kenn, maanaam boo ko xool da nga xam ne lii nii c'est naturel, nit ku naturel la, ku simple, neexi réew weexi bañ tranquille.
Xam nga problème bi mooy dañoo xamul ay nit ñun yilif.
Dëgg la.
Ak nit ñu nëbb seenub taar ak nit ñoom dañuy wër di wane seeni awra. Am na benn école privée bu may liggéey Mbàkke, école Serigne Saliou, mi ngi ci en face Walfadjri bi, maay liggéey ci kaw. Mais bu école bi su ma fa duggee, non, dama naan xale yi Tubaay, xale yi Tubaay rafet nañ. Am na ci gone goo xam ne moom keroog dama koy xool, xam naa bayram wi daw. Ma ne ko baal ma, ma ne de ba ñu maay xool, man maay ma xuju xaj jàkkaan ak ndànd gi, maa xool perkal ba mu doon may lu su ñu ne ma fobal Yàlla jox la, xanaa maa mën a xool.
Nga teg ci sa bët rek lànk di doo ko teggi.
Non, xale bi barki Serigne Fallou Mbacké, maanaam sëñ bi ma nga ñuul ñuulaay bu maase.
Oh.
Sëñ bi am xabla am baax daal, xam nga xabla am baax.
Te yow loolu bañoo ko nag.
Lay lay li daa.
Yaa ko bëgg.
Jigéen ñu ne wariñ mel ne contreplaqué, kenn du ko bëgg. Boo baax xëy xale baa ngi am xabla am baax daal, sa waay ñuulaay ba maase, sëñ bi muy rëgëj rëgëj ji, ma ne ko danaa la xool yow.
Kon bàyyi nga sa liggéey bi taxaw di ko xool nii.
Damaa liggéey sax far bay bàyyi liggéey, liggéey ci moom la def, dégg nga, voilà. Kon dèjà man su ma déggee nit ñi naan ay Touba ay kaw kaw la ñoo, ay nangam la ñoo, ay ca rek. Cheikh Abdou daal man nii man faanaa ko moom jëggaani dara, consommation locale la def.
Local la def.
Wan leen ne Touba am na ay xale yu nangam yu nangam.
Yu xoromu.
Waaw, yu xoromoo xoromo, ñu ngi ci biir kër yi. Yéen nag da ngeen a génn, da ngeen a nekk ci seen biir kër, da ngeen di wër taxawaal. Ñoom nag dañoo taxawaalu, dañoo amul liberté wër di sol yu Touba yeeg a def yëf. Waaye gone yi leen gën a suurub ceeb, gën leen a baaxi forme, gën leen a jekk, gën leen a baax ay teen. Waaye dañoo baaxoo wuta sol yu Touba yeeg ki baaki ki wisaar. Waaye buñ ko doon sol ne yéen ngeen xam ne ñoo leen gën a jongo ma 100 000 yoon. Voilà, dégg nga wax ji. Kon yooyu ay waxi non-sens la, waxi saret la. Touba am na ay xale yu rafet, yu jongama, yu ñu yar, yu nangoo sëy ba pare boole ci mën a liggéey liggéeyu kër. Xale Touba bu am 14 ans bu la ceebalee nga jug taxaw.
Ah, kon xale yi ak
moom maa koy seede moom. Ah, barke alxuraanu karim, bu guddi wutoon ma woon la kiy togg suñu kër. Bu amee 15 ans da koy doog am.
Waaw.
Barke Serigne Bamba.
Kon booy dañuy teel a jëf liggéey.
Añ bi dem sànce sax ak suñu añu kër nga xam ne njël lu mag lay doon, moo koy togg moom képp.
Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba, añ bi du doy, bu ñëwee day neex ba jàll neex.
Kon Touba booy dañ leen di teel a tàggat, teel leen a defar.
Yàlla fii moom lu ne mën nañ leen koo waxal, lu ne mën nañ leen koo waxal, waaye du liggéeyu kër, du togg, du fóot, du paase. Loolu moom seeni yaay jàngal nañ leen ko bañ may ko. Xale lu mu ndaw ndaw boo ko bàyyee kër mu seere. Waaw, te am na fi ñu rafet, te léegi ñu ngi jàng nasaraan comme ñëpp, nekk ay intellectuel comme ñëpp. Dégg nga wax? Waaw kay. Kon loolu moom, loolu ay affaire la. Kenn ku ne dëkk ba nga nekk, Yàlla wutal na la fa soxna yoo mën a sëyal. Monde bi léegi dafa avancé, kenn nekkatul ngaaka, kenn nekkatul seer, ñëpp a avancé, ñëpp a xam technologie ni muy doxee. Yaa ngi dégg? Voilà, noonu la demee nag.
Kon nag na nga ko xamee noonu, yéen ñi yaakaar ne Touba amul dara.
Waa Touba du ngaakab kenn.
Dugg leen ko Touba yi. Dugg leen ko Touba yi, dugg leen fa, am na ay mbir yu fa am.
Bu ngoonee bañ toog ci sareeti mbaam yi ba tàllal seeni tànk.
Xëy na nag
Bu tali bi bu ngoonee ba ma toog ci tali bii ba sareeti mbaam yi romb di wàcc di dem fële. Naan gone Touba yi am nañu rafet nag, waaye leen daal mooy seen problème moom. Boo leen moom maam dañoo xamut ku leen di tooñ ak yooyu ñu ci bari, maanaam seen fulla ji moom Fulla ji daa bëri moom, da nga leen di tooñ sax ñuy dof doflu.
ëpp daal.
Ah, da ngeen di bàyyi nag.
Ay, wax na dëgg kat, Touba caaxaan dafa amut, moo tax mu xamuñu yooyu.
Caaxaan Loolu du caaxaan. Xale bu jigéen bu rombee xale bu jigéen góor da koo war a tooñ. Ah fils, sañ sa nga de. Keroog xale bu jigéen romb na ma takki verre, ma naa ko waa mais verre yi nag mu ne comme yokku ñaawaay man xool buñ gome bi cib toone ma sax merci. Waa Ndakaaru foofu dong lañ leen tane, loolu dong lañ leen tane rek. Ah, yéen a ngi yaakaar ne ku ci yor XR dong boo rombee góor da ngaa war a fas sa kanam. Du noonu. Seen kanam yi di leen ko fecc bu ngeen rombee xale yu góor yi du nuyoo. Grand, na ngeen def safa ñeneen si jàmm, mais yàpp ngeen ne góor boo ko nuyoo sax mu doxaan la.
Góor boo ko rombee mu lay tooñ sax, nga yaakaar dalaa bëgg a iri wala dalaa bëgg a doxal. Déedéet, góor mën nga kaa romb mu tooñ la alors que buggu laa doxal, buggu laa dara, daf la doon tooñ noonu rek simplement. Surtout ñun maçon yi dañoo mën a tooñ. Léeg da ngay tooñ ñu naan la waa mais bii BlackBerry la wala iPhone. Yow mën ngaa tooñ de, mën ngaa tooñ de, daal di jàll, loolu wàññiwul dara. Mais ab xale bu jigéen da la ciy romb sëñ bi ngay wax ak moom mu mel ne kuy metti Dakar. Dof ba.
Aji kanam ci gaayam.
Yaakaar ne fas kanam moo tax ñu respecté la, yaa ngi nax sa bopp.
Wax nga téléphone bu yàgg BlackBerry.
Waaw, loolu ay xeeti tooñ la rek. Léeg-léeg nga romb ma naan waa
Est-ce que xam nañ téléphone boobu sax? Est-ce que xam nañ ko sax? Ñu ci bëri xamuñu ko.
Ma léeg-léeg nga romb ma lay tooñ naan la waa mais teen bi bu ko njar de.
Waaw.
Nga gestu xam ne dama lay tooñ ne la sa teen baax na, nga ne merci grand, mën ngaa tooñ de. Oh nice, avancé. Bu ma bëggee dugg ci ay non sens nag, bu la neexee bañ maa faale.
Waaw, nice.
Voilà, mais ay kaf nii yooyu du dara. Bu ma bëggee dugg ci waxi saret nag naan ay dangaa mool ak sa taat yeeg yooyu nga.
Waaw, yooyu moom da ngay abusé nag loolu moom.
Ngay am sa caractère. Am na tooñ yoo xam ne bu la ko góor tooñee, bu ko faale. Mu romb nga ay booy sax balcon yi baax na ak yooyu bu ko sax gestu. Avancé.
Yooyu moom kuy abusé
Mais nga romb bu lay tooñ naa la waa mais fii sañse nga de, gestu rek ne ko merci.
Mais Mbow, dafa mel ni daa am na ay xale jigéen yoo fi bëgg de. Maa ngi gis ñu koy def demande, def demande. Ñàkkul ne am na ay xale yu fi bëgg de. Wax dëgg Yàlla nag, Mbow nag, may leen, bàyyi leen ñu yéeg rek, am lu def ak yow. Xaaral ma jël.
Live bii ci boppam, papa.
Waaw, xaaral dégg Mbaw nag, Mbaw, live fi ñi fi jaar bëri na, mais peut-être booy instant bi xam na ne fi mu toll nii yaa ngi si sa point fi mu toll nii, te li nga bëgg ni fi mu toll nii xam naa ne peut-être ñoom ñu ngi koy dégg te yaa ngi koy wax. Mën nga koo amee fii da nga leen may loolu rek.
Man de maa ngi
nga taal sa caméra, ku may jël nga ñëw da nga taal sa caméra.
Man de maa ngi gëdë moom.
Ah.
Ci booy bi daal, man de maa ngi gëdë moom.
Ah waaw, léegi xaar.
Man de maa ngi gëdë moom, man moom maa ngi gëdë moom.
Ah, da ngay jéem a jëm dara nag, jéemal dara nag, Mbaw.
Jéem naa de, wallaay jéem naa.
Waaw, jéemal dara.
Jéem naa de.
Yee, tey la tey barke Sëriñ kuy ñëw nag na nga taal sa caméra. Bu ma la jëlee, moo fi jël nag, boo ñëwee na nga taal sa caméra. Dégg ngeen maam, voilà. Mais ñàkkul ni am na ñu la fi bëgg quoi, franchement, boo bëggee dégg dëgg. Waaye man daal Ah.
Bëgguñ ma dara. Mënu ngaa ñu avancé rek.
Ah.
Bëgguñ ma dara.
Non, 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 ñàkkul ni am ñu la fi bëgg. Omar nee na dernière chance acca Omzo.
Dafa yaa la quoi, booy moom barki si dafa yaa dëgg mooy.
Omar du defee yaa fenn, bàyyil jàmbur. Abdoulaye Diop, maa lay ziar sama waa ji, bàyyil Omar. Waa luy tëb nii caat.
Am Cheikh. Yéen si jàmm.
Waaw.
Caat, ana nga yow, foo ne?
Maa ngi nii toog.
Taalal sa caméra bi.
Ah, taal naa ko kay. Parce que dafa ma nekk moo la.
Non, gisuñu la, taaloo ko de.
Taal naa ko ci.
Activé li ma la envoyé. Non, taaloo ko. Ah caat, fi nga nekk daal lëndëm, doo dem fu leer.
Fii lëndëm na nag fii Pa Maguette.
Wàcceel kii.
Ah déet waay.
Wàcceel kii. Wàcceel kii waay. Eh, wàcceel.
Maam Cheikh, soof nga yow.
Waaw, baax na, da nga wàcc live bi de.
Waa na moo tax ma yéeg.
Boo ma namee man nam ma la jë xam nga kii sa mbokkum Kayaar la, Kayaar la dëkk.
Waaw, léegi yow.
Départ kii moo gën a départ ci TikTok bi.
Waaw, léegi yow loo koy wàcce?
Xam na, xam naa, na wàcc rek.
Ah Mbow.
Na wàcc rek.
Ah, delloo nga avance de.
Moom na wàcc rek.
Saa ne na wàcce. Uyaayooy, ay waay, ay waay, waay, laay bu tey doon amaat waay.
Waaye Yàlla dool sutura.
Xadi.
Waaw, booy dañuy tardé rek, barke maam ni maam laay.
Yàlla baax na. Waaw, amul problème.